Day leen fal ministère.
Ci opposition bi.
Waaw, du ma ci tudd nag, du ma ci leeral nag.
Ah, sëñ Malick.
Waaw, ndax am na kilifa yi waxtaan ma nos te loolu ci baatin lañ ko xamee. Ndax yëg nga ne réew mi ñaara ko yor. Saayir ak baatin. Li nga toog sa ruq yor sa kurus rawaan ne la nanga may xew wala te kenn mënu ci dara. Ak ñoo xam ne ñoo koy nos. Ñaar ñooñu mënu ñoo ñàkk, faaw ñaan. Li ma la wax nii ci baatin laa gis. Faaw ñu am ministère yoo xam ñoo xamante ne du leen foogee ci poste, dañ leen fal, ak ñoo xamante ne dañ leen di dàq ci ministère bi. Waaw, ndax kilifa gu mag gi am na loo ko naqare lool ci ñoom nag. Loolu nag dana leer ci kanam.
Kon ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Nee na du ko leeral, waaye am na ci ñoo xam ne dinañ jóge ci opposition bi ñëw ci pouvoir bi.
Waaw.
Ci falu ministre yi.
Ci falu ministre. Li ngay naan mburoog soow.
Ah.
Waaw, leen dana mat.
Leneen lu dul mburoog soow.
Yaakaar naa
Nee naa leen sëñ Malick tey daa ñëw di indi ay révélation rek di
Waaw, li leer nañ nag.
Xam naa ne sax waxtu bi xoj nañu. Waaye lii ma jàkkaarloo lii ne ci kaw pot bi, jaaro bi.
Waaw.
Sànq da nga koo junj, da nga ne jaaro ak ndomba daa am nuñ koy defee. Bii ban lii ban jaaro la?
Waaw, xam nga jaaro léegi-léegi Sénégal 50 personnes yoo gis, te 40 yoo takk naan jaaro, waaye xamuñu leen jaaro bi jariñ. Man sama jaaro bi loolu bokk ci. Sama jaaro bi boo ko takkee une semaine, 2 semaines nga gis ne am lay jariñ. Loolu laa gëm. Waaw.
Te man li ma ci neex mooy sëñ bi day jox àpp.
Waa jaaro di caaxaan sëñ bi, Yonent bi salaa salaam dafa amoon jaaro fii. Sababu jaaro mi ngi tàmbalee ci xaatimu Suleymaan, mooy seen naa Suleymaan jaaro la moo nekkoon pouvoir. Kon jaaro di caaxaan, nit ñi ko bëgg a caaxaane. Te lu gën a war ci jaaro mooy jaaro kenn ku ne da ngaa war a am couleur jaaro boo war a takk. Bari na ñoo xam ne day ñëw dañu war a takk xonk, takk bu la ba tëj leen. Waaw, te nit ñi xamuñu ko. Couleur jaaro yi mag ñi def lii di caaxaan, lii ni xam-xamu bidiw la. Bidiw bi dafa am couleur, couleur boobu nag jaaro boobu da la ko war a takkal. Loolu moo ci jiitu. Te sama jaaro bi bu ma xasee ba jox ko nit ba mu takk ko, bayre, wërsëg, alal, ibbiku, loolu lépp da koy wut si. Mu ne da koy aar.
Macha Allah.
Da koy aar. Te jaaro bi leen danga koy toj. Mooy nangu am néew ci bàmmeel. Loolu jafe na. Léegi nag lu mu doon mën nga koo def.
Du gaaw a toj de.
Te jaaro bi dama ko liggéeyee ci alquran ak ci sunguf laa ko liggéeyee. Te li may bindee jaaro bi xalima kaani lay doon.
Xalima kaani.
Waaw. Parfum koy bind ak la ca topp leneen leneen. Te duma ko bind ci kayit, leneen loo koy bindee. Loolu day caaxaan.
Déedéet.
Loolu jaaro boo ko takkee nit ñi dañ lay wekk, dañ lay bëgg.
Xalima kaani dong ut ko dong jafe.
Mooy Jafewul, dafa jafe.
yombul. Waaw.
Yombul.
Xalima kaani moom bala nga koo am di nga wax lu ma.
Dafa jafe. Te jaaro boo ko takkee pour nga am bayre tubaab day yomb. Te ñi dañ lay bëgg te Yàlla da lay notal doomu aadama yi.
Kon waa bitim réew jaaro baa ngi noonu.
Moo nekk nii. Ku ko takk rek mën ngaa noppal.
Waaw. Moom jaratul wër wër wëraat di dem kii.
Déedéet.
Ñaari ndombo yaa ngi, jaaro baa ngi nii. Ku ci bëgg jokkool ak Serigne Malick borom basmala. Ndax man basmala gi rek moom lu mënul amul. Waaw. Serigne bi, waxtu bi xoj nañu. Yan kàddu la ñuy yëkkatee jotaay bi?
Waaw, kàddu yi ñu koy yëkkee, neewoon naa am na seet boo xam ne moom laa koy tëjee.
Waaw.
Boo ko tëj jotaay bi. Mooy seet gi nga xam ne dalay wax li nga weesu ak li ngay dund ak li ñëwagul. Seet gi
Ma leeral leen ko, seet gi.
Waaw.
Avant la.
Waaw.
Pendant et après. Yéen ñi déggul wolof.
Seet gi loolu lay wax.
Seet gi dalay wax avant.
Ah.
Li nga passé. Le passé, présent et futur.
Noonu la demee.
Seet gaa ngi
Te seet gi ku ma ci gisul rek, képp ku ma ci seet naa la gis. Koo mën a doon. Te moo la seetee gis la. Wax la say cuuraay, say sarax, say bukk, sa wërsëg lépp, sa soxna yi nga sa jabar, sa doom yeeg yëpp laa lay wax. Yi nga war a yëpp laa lay wax. Loolu mooy seet gi.
Macha Allah.
Loolu lay demee. Kon loolu laa bëggoon a indi. Indi leen ko askan wi. Leeral xam-xam. Ndax xam-xam kan ñun ñi nga xam ne seeni maam ak amoon seeni baay faaw ñu ñëw leeral. Moo waral tey ñu leeral xam-xam yi nga wax nii. Indil ko doomu aadama yi lépp nag ñu liggéeyal ko ku ne doomu aadama ba nga gis ko suñu bopp lañ ko njëkkee ba noppi nag. Doon ko liggéeyal doomu aadama yi ñu gis ko.
Macha Allah.
Bëgg ko yaatal ci doomu aadama yi yëpp mu gën a yaatu. Loolu moo nekk émission bi.
Jërëjëf Serigne Malick borom basmala. Moom mi nga xamante ne ni mu ko waxee. Xam-xam nga koo donn ba noppi jàngiwaat ko. Boo ko bëggee jot, numéro yi mooy daw noonu suuf, waaye ma baamtu ko muy 77 598 40 62 wala 76 361 28 79. Serigne Malick borom basmala, dégg nga ni mu ko waxee ci wàllum ndomba yi, sunguf si nga xam ne mooy sungufu ngóore, jaaro bi ak yeneen ak yeneen. Te it mu génne ay révélation yu ama am solo. Képp koo xam ne am na loo xam ne leeral ci sa bopp wala des na dégg-dégg des na, boo jokkoo moom ci téléphone bi, incha allahu rabbi, suñu borom bu defee ngeen jokkoo,